Sonko. Leneen lu ñu préparé lu dul lii, ñoo ngi ci leneen. Bu ñu bëggee éliminer ñi ñu faire face ak ñoom mooy le 8, nañu jékki-jékki ñu ne suñu invité surprise ñëw na, Bassirou Diomaye Diakhar Faye la dox, Ousmane Sonko yëkkati loxoy Diomaye, wala Diomaye sax mooy yëkkati loxoy maanaam ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko.
Mais daal bu ñu déggee amee dara moo ne bi mu déggee ak député yi répété waat na li mu waxoon mooy du ma démissionné wala ñu dàq ma. Mais c'est un terme qui revient à chaque fois.
Ah.
Je disais tout à l'heure ma ne bi amee ay dara di wax nee na ci rencontre ba Ousmane daf na du ma démissionné kanaa moom mu dàq ma. Et c'est un terme qui revient à chaque fois, ñu gis opposition bi ne daf ko fi war a jëlee parce que moom moo koy tardel. C'est un terme boo xam ne progressivement ça revient à chaque fois.
Non, man damaa jàpp ne dafa am bukki sàngoo deru bay.
Oui.
Man Yàlla nattoon na ma. Am na koo fi dalaloon ab député.
Oui.
Jour bi Ousmane Sonko di wax, ñu bokk ab émission, ñu génn dox tuuti. Waxuma wax ju leer, waaye bi ñuy waxtaan seen parti bi ak ni mu demee, bi ñu waree tàqali ko, mu ne ma dans peu de temps Pastef bu bees pul dina feeñ. Mu ne ma dina def ndaje.
Moom député bi moo la ko wax.
Samba ba muy wax ak man damaa junj, waxuma, maa ngi koy ziyaar.
Waaw, honorable.
L'honorable député.
Temps moo tee bës bi.
Bi ma déggaatee ngoon gi ndaje gi am, ma ne ah, l'honorable lii la ma doon wax. Bëri na ay nit ñu jëriñu ci Ousmane, nga foog ne ci ñoom la ñu bokk, mosuñu see bokk.
Oui.
Xam nga leen loo am parfois ñenn ñi nappe la, te ñenn ñi dañu ne ci continuité wu divergence.
Oui.
Bamba, xel moo mënul xalaat Diomaye ak Sonko tas, te bu amoon kenn cee gën a perte, Bassirou Diomaye Diakhar Faye la.
Waaw loolu de.
Ci politique fi ñu toll ni Ousmane moo tee lépp. Jàmmi Bassirou mooy Ousmane nekk ci jàmm. Conseil bi ëpp te Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën koo am kenn la, Ousmane Sonko la. Doolewu Bassirou Diomaye Diakhar Faye kenn la, Ousmane Sonko la. Mën na yor nguur, yor lépp, mais liñ naan peuple bi moo yor pouvoir bi, peuple boobu kenn la ñu ànd ak Ousmane Sonko la. Te tant que Ousmane Sonko moo ngi am lu ko neex, jàppal ne Bassirou dina am lu ko neex. Tant que Ousmane moo ngi am jafe-jafe, mooy jàppal ne Bassirou ña ko war a protéger duñ ko protéger. Te xel du xalaat Ousmane démissionné, mënuma ko xalaat, à moins que bu loolu doon am. Parce que bu ko bàyyee, imagine bu Ousmane démissionné, dañ naan kon mënul, lan mooy projet bi dafa buddee.
Am na sax ñu naan moom neex toog naqari toog.
Non, Ousmane Non, Ousmane.
Oui.
Si politique, Ousmane si politique du moom mooy daw dem. Si politique mooy Ousmane day nekk victime.
Bu démissionné.
Non, bu démissionné du nekk victime. Ñu ba ko, ñu dàq ko. Te du am li ma lay wax, du am. Man loolu laa gëm, parce que Bassirou mooy si gën a ñàkk.
Oui.
Mooy si gën a ñàkk.
C'est le gros perdant.
Mën na yor nguur, waaye bu yaakaaree ni docteur Abdourahmane wala keneen ñoo koy yóbbu, il se trompe. Bu ñu nanguwaat def Ousmane victime.
Mais daaw dafa am lu dessiné waat aussi ay pro Sonko, pro Diomaye.
Non, loolu yëpp kenn la, mooy ku mel ni docteur Abdourahmane ak ñenn ñu nekk ci coalition bi la.
Sonko waxoon na ko, mais de plus en plus dafa mel ni li xaw di.
Non, ñenn la rek, mooy ñi faree ci nguur gi. Diomaye na comprendre leen. Ñi gëm projet am ak ñi xeex ba tey mu yegg ci fii, na ànd ak ñooñu.
Oui.
Ñii di créer pro Diomaye ñooy dàqalu Salimata. Ñii di créer pro Diomaye ñooy bëgg Sonko ak Diomaye jote. Ñii di créer pro Diomaye ñoo naan na Diomaye jël ay responsabilités am. Parce que bu pro Diomaye amee, ñu yaakaar ne dinañ yàgg ci nguur gi. Parce que ñooñu yéene bi la ñu am mooy ne Ousmane jóge fi, ñu mën a toog nguuru. Te buy Diomaye di xool Ousmane romb ko tuuti, système bi da koy lem ci saa si. Dama ne la woon Seexul Xadim jaloore bi li tax mu yomb neex, dafa amoon koo xam ne mooy doon aar ñag bi, te Cheikh Ibra la woon. Ma ne la Basiiru lu tax muy mën a gouverner léppam yomb, mooy Ousmane la. Bal bu ñëw ci Ousmane lay dal. Moo tax Diomaye mën a nekk en l'aise def politique am.
Oui.
Imagine toi Diomaye, maanaam li Ousmane nekk di dékku, Bu ko Diomaye dégg ko ci benn fan lay ne mën a am day abale, c'est-à-dire du ko mën a résister. Système bi da koy éliminer.
Il est isolé.
Te système bi yëpp boo leen gisee kenn rek la ñu mere, Ousmane la, te dañ koy yàgg mere parce que li ñu bëgg mooy Ousmane jóge fi, jub jubal jubbanti du amati, système bi dund toog fi continuer, corruption di am, bonne gouvernance du am, kumba am ndey ak kumba amul ndey mooy am, ñuy toog di noos, détournement di am. Mais tant que Ousmane a ngi fi, ñàkk jëriñu, jub jubal jubbanti. Loolu nag di leen arrangé. Politique bu njëkk ba pour ñu continuer def ko mooy foog Ousmane abale. Moo tax lépp lu ñu mën ba Ousmane bax dinañ ko def. Tant que Ousmane Sonko moo ngi fi mooy du ñu mën a réussir. Ñoom jàpp nañ ne te ñoom ñoo bëgg tey Diomaye bañ Ousmane, waaye suba bu Ousmane génnee ñu bañ Diomaye, ñu faire face ak Diomaye lijjanti li ñu mën. Mooy am na ñu nekk ca palais ba tey dañuy gën a continuer di def li ñu def. Am na ñenn ñu bokk Pastef waroon góorgóorlu jàppale Diomaye te jàppale wuñu ko. Ousmane ñaar, Diomaye ñaar ñii la dese. Mooy Ousmane ak i militant am. Diomaye nag bu bëggee ndamam di continuer mooy ne Ousmane di bëgg, parce que bu Ousmane bëggee militant yi bëgg, te bu militant yi bëggee ñu jàppale Diomaye. Li tax ba tey ku jigi lépp lu muy def mënu koo réussir parce que les militants sont là.
Ah, woot nañ la wit de Daouda, ñaxtu bi.
Ñan ñoo woote la wit?
Ah, ñoom Bougane ak ñooñu.
Bon.
Ñaxtu national kay.
Non, am na lu ma la ci wax et foofu la maanaam li Ousmane Sonko bëggoon am na.
Mooy gars yi commencé nañ di kii.
Maanaam Dama ne la politique, xaw ma kan laa ko waxoon ne Pastef da doon imposer, du Pastef la ñuy imposer.
di fippu. Oui, ci communication ah. Je pense suñu dernier waxtaan ñu doon ko waxtaan.
Loolu laa la doon wax.
Oui.
Mooy benn dañu ne dañuy déclarer, xoolal. Thierno ala Thierno Bocoum teg na benn ledam, Bougane la mu jàppoon ba ne ko dañuy xool lu Ousmane wax. Si communiqué mbir mi yëpp Ousmane day saf. Bi Ousmane ne day jàpp dat balaa muy pare affiche bi mat na, ñu préparé ji la wit. Léegi fi ñu toll nii waa Pastef du ñu topp ji kujje gi, kujje gi moo leen di topp. Léegi nag le fait que ñuy topp Ousmane far ñoom dañu mujjee am jafe-jafe parce que xam nga lu tax.
Oui.
Dañuy war a topp Ousmane ci xam-xam ak li muy proposé, mais manière bi mooy juddu, te tant que manière bee ngi juddu ñuy gën a bëgg ki nga xam ne moo di Ousmane, te ñoom ñoo ci waaye di dootuñu amati temps wu di manipuler, dañuy amati temps wu di répondre Ousmane, te nekkuñu niveau bi tax dinañ mën a tontu Ousmane, te bu subaa ñoom ñoo ciy mës a waaye di parce que mënuñoo réussir pari wu mobilisation.
Oui.
Si réew mi fi ñu toll nii ku dul Ousmane mënoo woote ab ndaje mu fees. Bu ko neexoon léegi mu ne 18 heures dama bëgg fee nga xam ne mooy ca Léopold na fees, te sàllaaw day fees, te lu waaye jàppoon dina ko bax. Si ñoom ku jegi muy Bougane muy keneen ak keneen nekk yem doxaanu mburit la ñuy def, bu ñu amul du ñu am parce que amuñu ay nit yu leen gëm, amuñu ay nit yoo xam ne tax na ñu mën a bàyyi seen liggéey, amul ay nit yoo xam ne tax na ñu mën leen dàq seen liggéey, amul nit yoo xam ne tax na ñu mën a bàyyi seeni nelaw. Ousmane la Yàlla may samedi loo jàppoon boo ko waroon def danga koy ba ànd ak moom si li mu bëgg. Ñoom ñu ci ëpp. Ku tegul ay kaar doo ko am, te teg kaar bi day ànd ak sandis wala am lu mu àndal. Ma ne la anniversaire Ousmane Sonko mooy raw ndajewu Bougane.
Ah, le 8 ñu weer ñu xool.
Mënul ne kii si lan la jóge, giga méga tera. Politique um Ousmane Sonko ni muy amee ndam saa su ne si ay poste, ndajewu Ousmane noonu lay demee.
Oui, c'est vrai que dafay gën di évoluer ah.
Te Bougane day gën di wàcc, mosul jàll. Maanaam politique gu Bougane jàppal ko politique gu Adji Mass, ndam demul ndam dikkul. Politique gu Bougane mooy politique gu Adji Mass, ba tey fa mu nekkoon la taxaw.
Mooy xale ba defi ji woon bac rek, heure bu ñëwee chaque année ñu ne ko comme lan rek, mu ne comme dab. Ku mënul jàll parrainage mënul diir mbaggu Ousmane.
Comme dab.
Bu doon def bac, day mel ni waa ja defoon cinq yoon rek, heure bu ñëwee yaay ji wala koñ bi laaj ko rek, mu ne leen comme dab. Ku mënul jàll parrainage mënul diir mbagg Ousmane. Ousmane challenge am mooy fi mu defee tey ren, suba du fa defee. Ousmane mooy tax ñu xam am na yeneen lieu yu yaatu yu nekk ci réew mi. Grâce ak Ousmane Sonko moo tax ñu xam dëgg-dëgg ca Parcelle daje ba mu fa def amul ku ko def. Ousmane a tax ñu xam terrain Yékini, moo tax sénégalais gën ko xam. Mais tey moo man Ousmane a tax ma xam ne ca Léopold parking ba mën naa dajale ay nit. Bu fa jógee, day dem war a ji fu ëpp foofu.
Day def ay nit.
Moom fu mu jaar ren du fa jaaraat déwén. Bu kenn tëkkaleeg moom ci mbooloo. Ndajem jarul di jë si di ko waxal. Ndajem jarul muy fay publicité ci télé yi. Ndajem jarul muy def ay tableau ci li nga xam ne mooy dëkk bi. Ousmane mooy communication. Parce que ñi mu àndal ñooñu ñoo yor communication. Nit nag dañu ko koy nangul li mu am, Yàllaa ko may. Fi ñu toll nii, vidéo moo fenk ci politique. Li tax ndaw ñi di ko wax moom la, waaye du mës a jóge. Maanaam fi ñu toll nii, ku jegi balaa muy exister dëgg, ci Ousmane lay jóge. Maanaam jub jubal jubanti mu bañ cee ne mu nekk ci leneen lu dul projet bi. Constance bi mu am ci politique moo tax nit yi ànd ak moom. Te xam nga lu tax politique am saa su ne mu ci am ndam? Mooy ñi faree passif li leen di metti moom moo koy metti. Balaa kujje di ko wax moom moo koy waxal boppam. Te tant que moo ngi koy wax, ñooñu dañ koy gën a ànd. Kon dañ naan ko yow, kon la ñu nekkoon ak yow yaa ngi ca ba tey. Gars yi Buñ ko diir mbagg ci politique.
Mu di constance quoi. Jërëjëf, xam naa booy wax ci moom doo daaneel.
Mais il est le meilleur.
Waaw, ok, ñu jeexle très rapidement, Daouda, ak xibaar bi nga xam ne moom la ñu fi jot fan yi nag, xawoon na indi beaucoup de polémique justement ci réseaux sociaux yi, mooy le bureau de l'Assemblée.